Dal leen ak jàmm. Premier ministre di Ousmane Sonko mi tekki ndombal tànkam ca mairie bu Ziguinchor, IGFM gontu di ñu xibaar ne am na ñeent ñu taxaw temm ngir daal di koy wuutu. Mu bokk ca première adjointe ba di Aïda Bodian, troisième adjointe ba di Djibril Sonko, quatrième ba di Alassane Diédhiou ak conseiller municipal bi di Abdou Sané. Site bu groupe Futurs Médias bi di leeral ne nag fi mu toll nii, laataa ñuy lijjanti loolee, kenn ci adjoint yi moo koy daal di wuutu ca boppu mairie bu Ziguinchor. Coowul suuf li jóg ci réew mi, pënd bi wureegul ba tey. Pape Diop mi ne am na 10 hectare ca Mbourkat, Seneweb jox na ko kàddu gi. Moom mi fi nekkoon maire bu Dakar dal ci andi ay leeral ne bi mu yëgee coow li dafa jot sëkk ngir nag mu génn ngir ñiy wax te xamuñu li ñuy wax daal dee noppi. Pape Diop ne Mbourkat lan ko fa jox ci suuf leeragul, te itam nag dañ koo fay pàkk bu yaatu boo xam ne da ko amoon ca Ndar Géej te état yoree loon ko ko. Pape Diop ne amul genn jalgati wala dara jubadi goo xam si am na ci lin ne moom la am ne suuf fële ca Mbourkat, te coow li jib rek moo tax mu jóg ngir andi ci ay leeral. Birahim Seck moom rapport yi moo ko yitteel. Patron bu Forum Civil ne rapport yi jot a fés lépp la ñu war a leeral ba mu jaar yoon. Muy fàttali njiitu réew mi kàddu yi mu yëkkati woon 3 fan ci weeru avril atum 2024. Birahim Seck ne loo aju ci mile mbir, njiitu réew mi da caa war a dem ba jeex. Mu koy fàttali itam ne IGE ba tey am na rapport yu ko desee. Dakar Actu mi nga xam si moo publier ab vidéo ci talaata ji, ñu gis ca ay oto yuy dàqante, ay apprenti yuy weqante, mel ni ñuy fo ci kaw tali bi. Fekk ne police am na ñum ci jotoon a teg loxo bañ def leen garde à vue ba jotoon leen a jébbal procureur. Loolee jeexagul. Gendarmerie itam amal ci ab liggéey ci yoonu Touba yi ca Ndulo. Chauffeur ak apprenti yu doon dem ci benn ngénte meloon ni luy fo ci kaw tali bi ba noppi di ko filmer. 15 ci ñoom takk der yi daan nañ leen di teg loxo ci jamono joo xam ne ñi ngi doon amal ca Jurbel ab CRD jëmale ko ci màggal bu Daaru Salaam, di fa waxtaane itam lu aju ci tali beeg l'accident yu bëri yi ci teewaayu kuréel gi ëmb transporteur ya fa fare. Bëri na ay doomu Sénégal yu ñu tàggee te ñoom ñëpp ña nga kaso ya nekk ca Maroc. Xibaar bi moo ngi ci xët u njëkku leeral.net. Journal en ligne bi ne kilifay Sénégal yi, bu fekkee ne am na lu ñu war a lijjanti daar daar, moo di dem génne ji ndaw yu baree bari yoo xam ne si dañoo jëloon mbëkk mi doon utali biti réew te teere ji ca waaxi Maroc, ca mujjantal ga ñu daal leen di jàpp yóbbu leen ca kaso ya. Leeral.net yokku ca ne ay daan yu diis sax bari na ci ñoo xam ne moom la ñu gàll ci seen ndodd. Lii tax muy ñaax kilifa yi ñu daal leen di dem wallu, ndax nag bari na si ñoo xam ne ña nga leen di xoqotal wala sax am si ñoo xam ne seeni mbokk dëjal nañ leen te sax deewuñu.
Dox diggante waa Somiva ak ñi Cheikh Amar nekkoon seen njaatige. Ñoom nag tey jii moo taxoon ministre du Pétrole et des Mines demoon foofee nag xooli coow li lan moo ko waral ak nan lañ ci amee saafara. Nee na nag gannaaw bi mu wàññi ko, rafet na njort ci nag ni lépp dina mujj nag kon am saafara buñ ko yeggee nag kilifa gu mag yi di président de la République Ali Bandel Niang.
Amul benn dogal bu am solo bi tukkee ci mission ministre bi yore wàllu mine fii ci Matam, waaye li ci ëpp solo mooy partie prenante yëpp daje nañu waxtaan. Étape bu njëkk bi ñeel visite Birame Souleye Diop di bërëb bi nga xamante ni fa la société bi nam amal ay extension am ngir mu jëli suuf phosphate bi ci biir suuf si. Gannaaw bi ñu nemmee ko fi tool yi yem ak fi xeer yi yem, délégation bi daal di wutali Somiva, daje ci biir benn salle ngir doorab waxtaan yu yaatoo yaatu. Ndaje bi jeex, ki nga xamante ni moo yore kàddu contestataires yi di Jibi Diawara, ñu tàllal ko sunuy micro mu joxe impression am.
Tey ndaje bi dama am contentement bu rëy ak mbégte déggu ministre bi ay matukaay pour que problème mine bi mu régler une bonne fois pour toutes.
Mais gis nañ ni ndaje bi ak ni mu guddee yëpp amul benn décision bi ñu fi jël.
Waaw, xam naa am na amul benn décision bu ñu jël, mais si par rapport lu ñu tënk ci rencontre bi tey am na solo bu baax. Dañu am yaakaar problème bi dina régler définitivement.
Mission bi nag li ko yëkkati moo di njiitu réew mi nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye mi tabb ministre bi yore wàllu mine, yabal ko mu ñëw ci Matam ngir kon daje partie prenante yëpp. Bam ci noppee nag, Birame Souleye Diop jàpp ne fi mu ne am nañu yoon bi nga xam ne buñ ci awee ñu daal di saafara mbir mi.
Ils ont compris que Yàlla dafa la am, dafa leen boole suuf leen njariñ bi ci war a jógee. Je pense que tout le monde a compris. Mission la woon, président de la République moo ñu ko sant. Dañuy dellu Dakar rendre compte.
Am nga yaakaar solution dina
Non, bu baax a baax, incha Allah rabbi dina am solution. Am nañ ci yaakaar. Et puis yéen tamit, pour votre part, li ngeen ci joué yeggale leen ko, parce que wóolu nañ leen ci, ay notable ngeen ci dëkk bi gannaaw liggéey bi leen Yàlla sas.
Birame Souleye Diop jógee ci diwaanu Matam, yéeg ci ab roplaan, bàyyi ci gannaaw Somiva mi nga xamante ni ay engins am dara yëngootu fa. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Démb la naataangoom bi ñu dénk wàllu napp gi génne listu gaal yi napp ci biir réew mi yépp.
Loolu nag waa GAIPES di Groupement des armateurs et industriels de la pêche, ñoom nag ñoo lëkkale nag ñi yore bato yooyu, ni rafetlu nañu ko bu baax a baax. Institut ba nga xam ne fa la ñuy jàngalee wàllu aquaculture ak pêche ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru itam ni dogal la bu baax a baax a baax, te itam nañ continuer nii. Ibrahima Diame.
Jëwriñ bu bees bi ñu denk mbirum napp bi nag daal di génne limu bateau yi nga xamante ne moom la ñu jàpp ne ay bateau Sénégal lañu, mat nañ 130 ak lu teg. Doxalin woowee nag, ñi yëngatu ci napp gi bokk ci mbootaay bi ñuy duppee Groupement des armateurs et industriels de la pêche fii ci Sénégal, ñu koy duppee GAIPES, di koy rafetlu bu baax a baax. Wante nag ñuy laaj nguur gu bees gi ñu dem fu gën a xóot, wax ñan ñoo nekk ci bateau yi ñuy duppee bateau chinois te sénégalais moom leen. Fatou Niang Ndiaye moom mooy trésorière GAIPES, doon itam directrice générale Sopasen.
Bateau yi am na ci ñi nga xamante ni biñ fi ñëwee, suñ ay membre, ñun ñi bokk GAIPES, da nga daan gis ku ñëw ne la: "Man dama bëgg ànd ak yow, nga bokk sama capital, ma def la prête-nom di napp di ci sa tur ndax bateau bi nekk sénégalais." Ñun bu ñu bañee loolu, ñun ñu teg ci ay fan gis ñeneen ànd ak ñoom, mën nañoo am njort ni teguwul ci yoon. Day fa dañoo bëgg mu leer.
Professeur Waly Ndiaye moom jàngalekat la ci Institut universitaire de pêche et d'aquaculture bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Moom itam mu ngi rafetlu dogal boobule, di ñaawlu nag ni ñuy exploité géeju Sénégal.
Bateau yi opéré Sénégal te am maanaam bateau pavillon sénégalais, alors que ay prête-nom la. Waaye pour man des na, ndax war nañu wax ñan ñoo nekkoon ci ginnaaw. Bu dee ay sénégalais ñoom ñoo ko def, nañu ko ministre bi wax, nañu ko autorité yi wax, ndax mënoo leen sax natt impact négatif bu jëf jooju am.
Ci rapport 2021 bi mu defoon, waa OFNAC doon xamle ne ci 131 bateau yi nga xamante ne ay turu chinois lañ ci gis, wante nag ay sénégalais ñoo leen moom, ndax seeni société droit Sénégal reconnaître na leen.
Loolu nag jagleel nañ ko reportage laaj ci quai de pêche yi. Ñi nga xam ne ñoom ñooy ser ci biir géej gi nag, nan la ñu gisee dogal bu ni mel? Ñu ne nag loolu baax na, waaye nag surveillance bi nag moom moo ci def fi mu ne nii, ba ku wërta napp doo napp, ndax waroo napp di napp nag moo leen yóbbee lépp loo xam ni dal na leen. Loolu nag moo mujj ba sar ci immigration clandestine bi nga xamante ne nii ñoom ñi ngi jooy ñoo xam ne des nañ ci ba fi mu ne nii. Omar Mbow.
Ci tefesu quai de pêche bu Yoff, ay marteau, bant, ay potu vernis wala sax ay pont moom ngay seen fu nekk. Da ngay foog ne sax ci atelier menuiserie nga dugg. Dara du ca, ndaxte nag nappakat yi ñooy daldi defaraat seeni gaal yi nga xamante ni dafa bët ngir dugaat ci géej gi.
Léegi yow lan ngay def ni?
Defar sama gaal pour napp.
Matar Diène jàpp lool ba mënul woon sax bàyyi lu mu doon def ngir wax ak ñun. Waaye nag publication liste navire yi nga xamante ni moom la ñu autorisé ngir ñu napp ci ndoxu Sénégal yi soxal na ko lool, te moom jàpp na ni amul benn njëriñ.
Li ñu doon def la ñuy continuer rek. Bàyyi ba guddi ñu wàcc ci tefes gi, mbaal li fi nekk yóbbu ko, ñun ñu toog.
Yow kañ nga gëj dem nappi?
Man démb.
Foo demoon?
Dem naa ba 75 kilomètres.
Xaritam bi giseewul ni nu mel, jàpp na ne publication liste yi aha kay dara la, waaye nag li gën a am solo mooy xoolaat ni surveillance bi di demee, ndaxte nag léeg-léeg ab laxas jaan de si am.
Parce que ñii dem di surveiller ji, ñoom tamit ay magouilleurs lañ, parce que ñu si bëri loolu tamit moo ko sooxal. Filet bi ñu war a xool si bato bi, xooluñu ko, dañuy ñëw signé kayit, ñu jox la dara ndawal ak kii, nga dem sa yoon.
Defaraat secteur napp gi mun na rek arrêté li nga xamante ni moom la immigration irrégulière daal di def, ndaxte nag bu ñu sukkandikoo ci Maam Abdou, seeni ay ndaw nekk ay mareyeurs yu bari daal di nañ ci dem.
Ñi fi jógee ëpp nañ 20 dem ci gaal yi. Tey dañuy dem géej bay ñibbise, gis gaalu clandestin, bàyyi kenn mu indi gaal gi, ñoom ñu yéeg si dem.
Mat nañu 20 nga wax?
Ëpp na 20 sax.
Fii ci maar bi nii rek?
Ëpp na ko. Donc loolu moo ko waral, mooy que ne si géej gi da nga si gisatul sa bopp.
Ca quai de pêche bu nekkee ca Yoff, ñi bëri di noppalu ginnaaw liggéey bu tar, tax nag ñenn ñi sëggoon ci ay téléphone di jouer lido.
Yaa ngi am yaakaar ni.
Ndar itam ñay mool ya foofe mbégte bu baax la ñu am ci dogal bi, di sàkku ci kilifa yu bees nag ñu bañ ko yemale fii nag te dem bu baax a baax ci contrat yi nga xam ni dañ koo am ak ay bateau yoo xamante ne ni bu ñëwee raxas géej gi ba mu set wecc, ñu dem wàcc leen fekk ndoxum kese. Ousseynou Diop.
Fësal liste bateau yi nga xamante ni ñoo nekk ci waaxu Sénégal yi di napp, loolee gouvernement bu yees bi daan na koy amal ci diwaan Ndar gi nag. Lu ñu rafetlu la, nappakat yi ak syndicaliste yi gis ni loolee moom la ñu doon xaar.
Dana wàcc mool yi mën si jot. Loolu moom du lu def lu rafetlu ko.
Nan yokk góorgóorlu loolu ñu dëggal seen bopp.
Yàq suñu liggéey, wax dëgg fa Yàlla. Préparé jàpp suñu jën, laaw suñu jën, ñëw jaay ñu doole.
Si gis-gisu Moustapha Dieng, secrétaire général pêcheur autonome yi nekk ci Sénégal, moom jàpp na ni bateau yi lim bi nga xamante ni fësal na ko am na lu des. Moo gis ni kon liste bi matul.
Mais bateau yooyu ñaata lañu? Tey jii liste bi soo ko xoolee presque man gisuma ci bateau Union européenne yi. Te ñun Sénégal suñu diggante ak Union européenne rek dañ leen may depuis 2014 ba léegi, dañ leen may ñuy indi 45 bateau di napp fii.
Moom mi ngi ñaan nguur gi projet bi nga xamante ni gëmloo nañ ko Sénégal yi, loolee ñu gën ci taxaw. Bokk na ci bateau industriel yi bañ a napp lu toll ci 12 miles.
Waaw, mi nga xam ne gouvernement bi fi nekk actuellement moom lañ ñu jaay mooy lan? Mooy ñoom suñu jëlee nguur gi, zone bi nga xam mooy 12 miles yi, benn bateau dootu fi napp, gaalu loo ci kese moo fi napp. Te loolu suñ ko defee daañu régler 50 % des problèmes de la pêche.
Ñoom nappkat yi nekk ci diwaanu Ndar gi nag daan nañu rafetlu nañu publier liste bateau yi nga xamante ni ñoo nekk ci wax yi di napp. Ñoom nag ñu ci bare nee na ñu bañ ko gisee dañu tiit, ndaxte gis na ni kon lii moo tax suñu géej gi amatul benn jën. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ñii moom rafetlu wuñ dara li xew ci seen secteur bi, di ay taximan ak ñoo xam ne dañuy daw urbain, ndax Yango ak Heetch ak taxi yu bees yi nga xam ne ci sa téléphone nga leen di woo, ñu calculer distance bi, wax la paas bi, ñëw jël si la, moo yàq seen liggéey bu baax a baax. Ñoom waa Dooleel Transport ni loi bi leen ko may moom moo war a jeex tàkk. Moo tax nag ñu fas leen yéene porter plainte. Malick Diop mooy porte parole mouvement Dooleel Transport, ñu déglu kook Abdourahmane Diallo.
Dañu jàppoon assemblée générale pour dénoncer ñetti point yi nga xam ni moom la jafe-jafe yi nga xam ne moom la transport di dund. Bi ci jiitu nag mooy décret bi nga xam ni président sortant Macky Sall moom la indi. Mi ngi ko signé le 28 mars, 4 jours avant son départ. Décret boo xam ne day légaliser, c'est li ñuy wax système VTC, mooy véhicule de transport avec chauffeur. Mooy ay particuliers yoo xam ne lañ bëgg a légaliser pour ñu def transport. Te loolu li ko indi mooy ay multinationales yoo xam ni dañu jóge fële ak seeni moyens, indi ay application. Dinaa leen citer lu su mel ni Yango, Yassir, Heetch, nga xam ne dañuy favoriser le transport irrégulier. Loolu nag lañ ñëwoon, c'est pas normal, ndax xam nañ artisans yi nga xam ne ñoo ko jàppale si loolu, muy le ministre Mansour Faye ak le directeur des transports terrestres Valdiodio Ndiaye. Moo tax mouvement Dooleel Transport di réclamer le départ de Valdiodio Ndiaye, directeur général des transports terrestres. Beneen point bi stop mooy assainissement du secteur, ndax gis nañ ni système transport bi nga xam ne moo am fii Sénégal, état bi dafa liggéey si li ñuy wax transport de masse, muy BRT ak TER. Loolu bu ko booleeg nag légaliser li ñuy wax système VTC, permettre application yi ak war gaynde yi ñuy daw légalement, loolu mooy rey système transport bi nga xam ni moom moo fi nekkoon. Te boobaak léegi ñi ngi toog di ñaxtu pour trouver ay solution. Am na nag tam lu ñuy wax renouvellement du parc, mooy parc bi nga xam ni depuis 2016 boobu ba léegi dafa tëw a jàll.
Loolu noonu yëpp bu amul, lan ngeen fas yéene def?
Xam nañ ni transport irrégulier, képp ku koy def, yoonu Sénégal daf la daan 20 000 ba 200 000 francs, war nga ci tëdd kaso un mois ba 3 mois. Moo tax ñu créer un pôle d'avocat nekk partie civile, porte plainte li ñuy wax les applications, ñi nga xam ne dañuy favoriser transport irrégulier ak ñi nga xam ne dañ ciy yëngu, pour bu police defatee liggéeyam ba jàpp leen, ñu mën leen jàllale si yoon. Bu ko defee ñu xam ne lii ñuy def méngawul ak loi ak règlement réew mi. Plainte boobu ñu ngi ko fas yéene déposé si àllarba ji.
12 minute moo jot gannaaw 9 waxtu ca Njóobeen Sàmbalaama ak Ngëttu Ardo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Bassirou Diomaye Faye nga woon Côte d'Ivoire, président de la République, ngan gu njëkkam foofee nag ca réewum Alassane Ouattara. Nu ñuy def ba ñaari réew yi fu waay fa kastaloo woon wan ko moroomam ba mu mañ koo dal nag ci wàllu koom mi, te ñu gën a dëgëralaat diggante bi bu baax a baax. Alassane Ouattara moom yéemoote ci Sénégal ni ñu mën a bis ci wàllu wote ak bu ñu demee ba ñëpp amum tiit ñu dégonflé lépp. Abdourahmane Diallo.
Bi 10h57 jotee ci la avion njiitu réew Sénégal daal di yegsi ci aéroport international Félix Houphouët-Boigny bu Abidjan. Bassirou Diomaye Faye, kii di vice président ivoirien bii di Tiémoko Meyliet Koné moo ko daal di gàttandu.
À vos ordres, Excellence, Monsieur le Président de la République.
Ay Sénégalais yu dëkkee Côte d'Ivoire ñoom tamit, bi ñu génn aéroport bi lañu daal di teertu ki nga xam ne moom mooy seen njiitu réew. Ci la daal di dem palais fi nga xam ni Alassane Dramane Ouattara mu ngi koy xaarandi.
Monsieur le Président, je suis heureux De vous accueillir, de vous recevoir et de vous voir.
Ginnaaw waxtaan ñaari njiitu réew yi, ci lañu daal di amal ab déclaration. Alassane Ouattara moom mooy njiitu réew Côte d'Ivoire.
Je voudrais vous dire.
Di la wax mbégte bi nga xam ni am naa ko ci Sénégalais yi, nu ñu taxawee ci jafe-jafe yi nga xam ni xewoon na fa ba ñu fal la seen bopp réew. Di la wax ni dinañu wéyal def suñu kemtalaayu kàttan ba diggante bu ratax bi nga xam ni am na ci diggante ñaari réew yi, ñu gën koo dëgëral.
Soutien continue donc de se renforcer.
Njiitu réew Sénégal nag di rafetlu diggante bu ratax bi am ci ñaari réew yi.
C'est une opportunité historique pour les deux gouvernements.
Diggante ñaari réew yi ab taarix la. Dinañu fexe ba ñaari gouvernement yi gën a booloo, di gën di déggoo ba nga xam ni am nañ ko, ñu mën koo gën a njëriñoo.
Le meilleur profit de ces ressources.
Bassirou Diomaye Faye sax daal na invité ki nga xam ne moom mooy njiitu réew Côte d'Ivoire ci Sénégal.
Je voudrais vous remercier.
Maa ngi lay jaajëfal ci dalal ak teral bi nga xam ni defaral nga ma ko. Loolu tax na ba man it maa ngi lay invité nga ñëw Sénégal.
Officielle au Sénégal.
Merci beaucoup.
Abidjan nekk ñeenteelu bërëb bi nga xam ni Bassirou Diomaye Faye dal na fa dem ginnaaw Nouakchott, Banjul ak Bissau.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo. Passation de service yi ci direction yi gannaaw nomination yu bees yi suba lay tàmbali ak directeur général bu Grande Muraille Verte kii génn di Omar Ba jox lenge yi nag ku bees ki bu 16h jotee lay doon. Général de division Mamadou Diop moom nag moo génn àdduna, nekkoon fi haut commandant de la gendarmerie et directeur de la justice militaire diggante 94 ak 97 la woon. Moom nag ñoom gendarmerie dinañu ko kon rëkkal junjung yi suba ak jàmm bu 10 heures jotee lay doon ca carré d'armes de l'état-major. Ñu fas ko yéenee nag rob gannaaw bi ca sëgi Yoof ya ca sëgi jullit ya ca Yoof. Ismaïla Madior Fall tontu na nag waa SUDES yi nga xam ni ñoom ñoo ni woon nag waruñu ko yóbbu kon ca IFAN. Nee na su fekkee ni fac droit gi mu bokk d'accord na, IFAN d'accord, ñoom ko syndicat bi mënuñ ci dara. Mu xamle ni nag li tax mu bëgg a dem foofee mooy li mu doon jàngale fac droit daanaka sol na ko lu toll ci 50 nit ñoo xam ni ñii nekk nañ ay docteur, ñii mujj sax agrégé. Mu yaakaaroon ni nag dandu jàppale ji leen feneen jot na ci ay discipline yoo xamante ne nii day laal lu jëm ci wàllu politique publique ak gouvernance, te bañ a yeggaat foofee nag di leen kon àndaat ak ñoom ci li mu doon def boobee ba léegi. Wéy ci njàng mu kawe moomu.
Ci Thiès, rawatina ca Mbourkat, mën ngaa dikkaat ci li ko sabab?
Président de la République Bassirou Diomaye Faye dafa jël benn décision de suspension des procédures domaniales et foncières ci yenn zone yi nga xamante ni yaakaar na ni ni ñu ko yoree ci wàllum suuf wala nañu ko séddalee wala nañu ko doxalee lépp leerul. Benn zone boobu ñun laal ñu bu baax ndax Thiès la, muy Mbourkat wala muy nouvelle ville de Thiès. En tout cas mu ñëwal boppam Mbourkat, gisal boppam superficie bi nekk Mbourkat ak nouvelle ville, 484 hectares, ak séddale bukki bi nga xamante ni def nañ ko ci Mbourkat avec et nouvelle ville de Thiès, bokk ko ak ay chef de service. Gis ngeen li ci génn ci presse di ay doomu aadama yoo xamante ni ëpp ñu benn mérite benn Thiessois wala benn Sénégalais, lu dul peut-être seen proximité avec le régime de l'époque, ñi am ci ay parcelles yu bari wala ay hectares yi hectares yi hectares yoo xam ni dara dara justifié wu.
Ginnaaw mbir mi nag, laataa muy feeñ, nee nga daje woon nga ak président Diomaye Faye. Boobu nekkagul président, mi ngi woon ca kaso ba fële ca Cap Manuel. Waaye am na waxtaan yoo xamante ne seqoon ngeen ko. Waxtaan woowu lan moo ca màcce woon?
Dañu ma invité ci benn télévision TFM ak Pape Ngagne Ndiaye. Ma def benn émission. Bi émission bi jeexee, ku ñuy wax Ousmane Baro nekk Pastef woo ma benn guddi ni ma Bassirou Diomaye Faye nee na dafa suivre sa émission bi, bëggoon waxtaan ak yow, est-ce que di nga ko nangoo jël? Booba nekkagul président. Moo tax ma ni Bassirou Diomaye Faye, prisonnier politique au Cap Manuel, nee na dafa bëgg wax ak yow. Ma ni ko Ousmane, Bassirou dafa baax rek, mais xam na ni loolu amul protocole, ndax ñun moomuñu suñu bopp, nous sommes au service de Thiès. Moom mi suivre émission am lu mu xam ci Mbourkat ak lu mu bëgg a dooleel sama position ci Mbourkat, yaakaar naa ni su woowee le maire de Thiès en tant que citoyen, ndax am na lu mu xam ci Mbourkat, maire de Thiès mënul lu dul déglu ko. Mu ni ma Kon le prisonnier politique Bassirou Diomaye Faye dina la woo. Mu ne ma: "Monsieur le maire, suivre naa sa émission di nga def TFM, may rafetlu sa position bu baax a baax, waaye loo xam ci Mbourkat rek am na lu ci def." Man ak moom ñu wéet, mu wax ma lu bëri ci ay scandale, ci information yu mu yor en tant que inspecteur des domaines, wax ma ay hectares, ay parcelles, ay sociétés avec précision, parce que yoruloon note, mais daf nañ cité, di cité ay hectares ak précision boo xam ne xam naa ne li mu doon wax làmbatu, parce que turu société yu compliqué. Mu ne ma: "Telle société, telle société, soo génnee na nga vérifier." Kon am na lu mu xamoon ci Mbourkat. Kon kooku làmbatuwul. Kon kooku yaakaar naa ni du wut buzz, parce que moment bi may wax ak moom mi ngi ci prison bi, man la woon ak moom ak Yàlla. Mu ne ma: "Monsieur le maire, bu Yàlla defee ba ma génn prison ak compétition bi ma jëm, ma am ci ndam, dinaa leeral Mbourkat." Keroog bi mu ñëwee Mbourkat, daf ma ni: "Monsieur le maire, comme je vous l'avais promis, comme je vous l'avais promis." Loolu mooy ni engagement bi mu jëloon devant le maire au Cap Manuel, engagement bi mu jëloon durant la campagne, fajar gi mu ñëwee Thiès, fii ci promenade bi, xale yi ñi nga fóot ni dina leeral Mbourkat, fexe ba ni ñu salfaañee ak doomu réew mi ak doomu waa Thiès, mu delloo leen ko.
Fii ci Thiès, ñu bëri sax joxoñ nañ ci baaraam tuuma ne yow mbir mi am nga loo ci xamoon, waaye nag pat pataaral gi dafa yàggoon lool, mosoo cee àddu.
Léeg-léeg sax nga dégg ni pourquoi maire xaar ba tey mu ciy wax. Déedéet, j'ai parlé dès le début. Abdoulaye Sow ministre xam na ñaata yoon laa dem bureau wax ak moom ci Mbourkat, ba ni nga xamante ni soo ko woowee du la jël. Ndem si Yàlla Omar Sow, directeur de l'urbanisme, xam na sama position ci Mbourkat, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Le directeur Abdoulaye Diouf, l'actuel directeur de, xam na sama position ci Mbourkat. Kabo bi représenté urbanisme Thiès xam na sama position. Man maa jëkk a wax ni li xew Mbourkat, c'est une bombe, et bis bu éclaté lu bëri nit ñi dinañ ko xam. Maa jëkk a wax ni li xew Mbourkat, c'est un scandale, c'est un scandale moral, c'est un scandale moral inacceptable. Je me suis organisé jour boobu may dem, yóbbu chef religieux yi, yóbbu les délégués de quartier, yóbbu conseil municipal bi, ba ñu yañuy yaakaar ni bàjjan ku bëggoon dem bañ a def ko affaire politique, ndax waroon nañu mën a défendre Thiès et les intérêts stratégiques de Thiès. Monsieur le ministre Abdoulaye Sow, dans son bureau bi ma ko mujjee seet, à la limite dama ko sarax ne: "Monsieur le ministre, man ngeen séddoo lu leen neex, def leen lu leen neex, ñun amuñu aucun pouvoir pour agir, mais au moins les intérêts stratégiques de Thiès, gérer leen ko, bu ëllëgee Thiès xam ni Mbourkat amee nañ."
Ñu bëri fii ci Thiès nee nañ jox nañ la 120 parcelles. Parcelles yooyu ñuy wax, noo ko def ak ñan nga ko jox?
Bureau municipal bi ñu ngi fii, xam nañ ni ñëw naa ma informer le bureau municipal ni 120 terrain de la ñu ci jox ñun waa Thiès, en tout cas institution. Ma yóbbu ko conseil municipal. Terrain yooyu nekk na fa lu ëpp presque at. Am na sax ñu demoon ba ma ciy meree ni maire xanaa moom bu bëggul, am na ñu bëgg. Waxtaan ak ñenn ñu am expérience ci dëkk bi, nekk ci conseil municipal wala bi. Monsieur le maire, terrain yooyu mairie bi jël ko ak ñàkk koo jël moo ñooyam. Li xew xew na ca, am na ñu ko soxla ca, ay la yoon wax nañ dëgg, am na ñu ko soxla. Ginnaaw bi ñu génne nord bi coow li bëree, génne est ni 120 terrain yooyu jox nañ ko mairie de ville de Thiès. Man Yàlla dafa def lépp lu may doxal ci conseil municipal bi, damay dem ci conseil municipal bi, ma rendre compte. Leen de lii de moo fi am, lii de moo fi promesse, lii de moo fi génn, ak lu mu mënti xew, dossier bu mu mënti doon. Ñenn mën nañu reprocher ni pourquoi mu jox conseil municipal. Conseillers yi nekk ci conseil municipal bi ay Thiessois lañ, que je sache. Amuñu salaire, amuñu indemnité. Mënoon nañ ko jox ñeneen, mais je n'ai aucun regret, aucun regret, aucun, je dis bien, jox un conseil municipal bu mel ni Mame Diarra Sylla, nga xamante ku ko xam-xam na ni ci néew doole la nekk, jëkkëram génn àdduna.
Waaw, docteur Babacar Diop, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Kelvin Amayo bu Rivers Hoopers, Omar Mbow moo tekki ay kàddoom. Jàppale ni kon suba ci mercredi bi dañuy bër quatrième journée bi, mooy bëccëg bu njëkk ci phase retour yi. Jeudi lay door 16h, APR bu Rwanda, US Monastir.
19h, Rivers Hoopers bu Nigéria mooy dajeek AS Douanes.
Ñu wéy ci wàllu fay, cinquième la Sénégal jël ci 47 réew ci championnat d'Afrique yi.
16e édition bi kon ñu ko doon amal ca Luanda ca Angola. Sénégal kon am ci juróomi médaille: benn médaille d'or, benn médaille d'argent ak ñetti médaille de bronze. Ñeenti médaille nag, kii di Oumy Diop moom kese moo ko gagné, nekk tamit champion d'Afrique ci 100 mètres papillon. Titre bi moom gagné na ko sax ci atum 2021 ca Accra. Bi mu ñibbisee tey ci Ndakaaru, yëkkati na kàddu yi moom Oumy Diop ci micro Serigne Saliou Seck.
C'est avec une immense joie et une immense fierté que je rentre au
Dama am kontante bu rëy dellu si Sénégal na ma ko defee woon si atum 2021. Maa ngi jaajëfal équipe bi yëpp, fédération bi ak comité d'organisation angolais bi, parce que ndaxte compétition bi moom jàll na bu baax a baax. Am naa quatre médailles te jëlaat naa itam sama titre, te loolu bokkoon na ci li nga xamante ni moom laa fas yéene woon def. Moo tax dama bëgg loolu. Damay bëgg saa su ne di bokk ci compétition africaine yi, parce que dafa nekk yëg-yëg boo xamante ni du bokk ak yeneen yi, te dafay tax itam ma gis sama xarit yi. Moo tax dama kontaan trop.
Aussi de revoir mes amis, donc oui, je suis très très contente.
Oumy Diop, Salimata Aw tekkee kàddoom. Moom kon ci championnat d'Afrique yooyu la dafa am di médaille d'or ci 100 mètres papillon bi, daa di gagné médaille d'argent ak ñaari médaille de bronze ci kon compétition boobu nga xamante ni kon ñu ngi ko doon amal ca Angola ma ko.